Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, du ma tala nuyoo ndax mbir mu doy waar laa leen indil, di kawteef, di tës xalaas maa waaru. Mbir mi nag mbokk yi, ca Caaroy la xewee, muy ab càcc. Xar daal la ñu sàcc, xar moomee daal di jur musiba, muy jéye ju méttee métti. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy ab soxna soo xam ne mi ngi wuyoo ci turu NSN, moom lañ ci teg loxo. Soxna soosee nag mi ngi am lu toll ci 75 ans. Fi ne nii daal yóbbu nañ ko foofee ca nungu siin. Li ñu ko doon toppee nag bokk na ci di jéem a faagaagal doomu aadama ba nar a jël bakkanam. Mbokk yi, ñëpp ni kaaw téef tës. Soxna su am 75 ans, naka la mën a dugalee loxoom ci mbir mu ni mel? Waaye nag mbokk yi, boo leen ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu indil leen ko fa mu tàmbalee ba fu mu yam. Ndax ki nga xam ni moom mooy N Sène, ñu gën koo xam ci Khady Sène, am lu toll ci 75 at, muy 75 ans, di ab ménagère, dëkk foofee ca quartier bu ñu naan quartier Saliou Ndiir, moom la ñu teg loxo. Moom nekk na soxna soo xam daal ñi ngi koy dut baaraamu tuuma ci mbir moo xam ni doy na waar ba yegg ci lool. Moom soxna soosee nag, fi ne nii may wax ak yéen, caabi ma ngi ko féete ginnaaw. Kookee nga xam ne nag am na lu toll ci 70 at, ñu ni daan nañ koy defeere foofee ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Ñi nga xam ne ñoom ñoo def liggéey boobee di élément commissariat d'arrondissement bu Thiaroye, ñoom tamit ci ginnaaw ab l'enquête ci la ñu daal di tegee loxo soxna soosé nga xam ne dañoo njort ni loxoom dafa taq ci mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la te ragallu. Ana ndaka la mbir mi demee? Soxna si moom dañ koy accuser ni dafa tëgg ab dil. Ñu jàpp beneenu góor daal di koy dóor ba Yàlla fóoti sagaram. Dañ koo dóor ba mu tàggali kook sagoom, tojate yaram bi. Waaye tamit ñu ni soxna si yónniwul n'importe qui, dafa yónni doomam, yónni ki nga xam ni moom mooy ay xaritu doomam. Ba tax na nag mbir ma nag yegg na ci loxol ki nga xam ne moom mooy procureur Saliou Dicko, mi nga xam ni moom moo ne nañu ubbi ay information judiciaire jëmale ko ci mbir moomee. Ci ginnaaw noonu sax la ñu daal di jébbal ki nga xam ne moom mooy soxna si mandat de dépôt. Mbokk yi, muy lu doy waar. Mbir mi nag naka la demee? Bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi, bi nga xamee ni alkaati yi daal nañ leen alerter ay 22 heures, ni leen am na benn waajoo xam ne daal dañ koo duma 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 ba fi mu ne nii kenn xamul nit la, kenn xamul ba xam, kenn xamul daal en tout cas ndax deret jàng ko sang. Waaye nag ñi ko doon lottal toll ci juróomi nit. Ñoom alkaati yi daal ci jot ci ab l'enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko, ñu gis ni rek waaja dóor ya metti na ba yam ci ba yegg ci lool. Waaye nag ca wet ga ñu gis benn brique boo xam ne dafa takk ripp ak deret, ñuy njort ni nag brique boobee dañ ko koo dóor ci bopp. Ah, ci noonu alkaati yi nga xam ne ñoom ñooy élément brigade de recherche daal di daw ca bërëb ba ca saas ya, ndax bakkan dafa foor. Suñ nee la nit dóor nañ ko mu nekk ci diggante dund ak dee, ñoom takk der yi dañu xam ne mbir mi nag sérieux na. Ci la ñu dawee, takk seeni jaaj, yéeg seeni wata, daw. Ba ñu yegsee ci bërëb ba nag, liñ fa gis mbokk yi lu doy waar la. Lañ fa fekk mooy benn waa joo xam ne mi ngi tëdd, kenn xamatul t-shirt bi mu sol couleur bi nu mu mel ndax deret, waaye tamit mi ngi tàllee ko ni ñay. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy waaja dafa inconscient, xamul ci guddi la bu nekk, xamul ci bëccëg la nekk, fàtte na turam ak santam, xamul fu mu nekk. Donc ñu gis ni booba ma nga toj, waaye tamit yenn ci yaram bi am ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ni daal foo ko nattu weesu na ko. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moom seede la ci mbir mi, mi ngi wuyoo ci turu PY Ndiaye. Moom nee na moom frère ki nga xam ne moom la ñu lottal la, muy victime bi. Nee na waaja ma ngi tudd S Ndiaye, am 29 at, di dawalkatu charrette, dëkk foofee ca quartier Saliou Ndiir. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba léegi, nee nañu ca bis boobee bi 18 heures jotee, ki nga xam ne moom mooy soxna si dafa ñëw foofee ci seen kër di tuumaal waa ji ni ko yaa sàcc samay ñaari xar. Noonu daal lakk ka waxee, ndax bi ñu toogee ba ay 18 heures, femme bi daa jékki-jékki dugg ci kër gi, yëglewul, daa jékki-jékki rek ni saraax seen kaw, tiim waaja di ko xas, waaye tamit di ko jokkar bi, di yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci moom, ni ko yaa sàcc sama ñaari xar, yàgg nga koo def, waaye nag bii moom dina lekk waaye du rees, ndax man sama alal mënoo ko di jël ba noppi. Waaja moom daa di weddi ni ko man li nga may jiiñ.
Ay tuuma la rek, waaye man jëluma sa xar. Waaye nag mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ba léegi, O Njaay dafa weddi. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu dóor, muy waa ji moom mujjee tudd, muy S Njaay, am 29 ans, ñu ni dafa weddi ba tëdd ci naaj bi, ndax nee na loolee nga xam ne ab càcc la, dañ ko koo jiiñ, waaye du moom, ndax moom nee na xamul lu dul liggéey, charrettam bi ci lay xëy, ci lay wàcc, te amul benn yoon boo xam ni dugg na ci kër soxna soosé di sàcc. Te li gën a doy waar sax mooy moom ci boppam liñ koy jiiñ xamul woon sax ni am na. Donc innocent la, loolu la bëgg a wax. Waaye nag coow la bëri ci kër gi, yaa ko sàcc, sàccoo ko, yaa ko sàcc, sàccoo ko, ñu ni coow li fa lay yam xëy na. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy femme ba moom yamu ca. Ci ginnaaw noonee mu jógee ci kër ki nga xam ne mooy S Njaay ba tuumaal ko ba noppi, moom SN Sène dafa woo doomam bu góor. Doomam bu góor boobee cheikh bi lañ koy woowee, muy benn waaju wuyoo ci turu O Njaay, moom it ñu koy wax cheikh bi. Cheikh bi, bi ko yaay ji expliqué mbir mi, ndax cheikh bi kat nee nañu miin na kaso ba lool, du koo xam ne gan la, ndax yàgg naa dem ca kaso ba ci ay jéye yu fasantikoo ni rek. En tout cas nekk na góor goo xam ne ku dëgër la, nekk ci digg ndawam, waaye tamit ñu ni nekk koo xam ni daal ku njaxlaf la. Noonu la ko yaay ja woowee moom SN Sène, ni ko dama bëgg kii nga xam ni moom mooy S Njaay, nga xam ni bàyyiwul sama jur gi, sama gétt gi yépp jeexal na ko, guddi lay sàcc di sàcc bëccëg, sama jur gi jeex na fi ne ni nag yóbbu na yeneen ñaari xar yi. Doom ji ni ko déet waaye yaay, yóbbu na xar yi? Mu ni ko yóbbu na ko de. Te li ci gën a doy waar mooy loolee amul benn firnde, yóbbu na ko rek ci la yam. Ñu ni ah kon de il faut ñu jël ci ay pexe. Waaye nag soxna si moom li mu gis, mu ni doom ji pexe bi ma ci jël daal mooy kii jaratul yóbbu police, dama bëgg daal ñu corriger ko, maanaam nañ ko yar, ndax kii kat buñ ko seetaanee des na tuuti fii kër xar dootu fi mbee, bëy dootu fi mbee, ndax kii da ngay waaru. Doom ji ni ko nag yaay, ginnaaw loolu dem nga ba këram? Mu ni ko waaw, mais ba ma demee daf ko weddi. Mu ni ko xaaral, kon kii dinañu régler ay mbiram. Waaye nag O Njaay mi nga xam ne moom la ñu wooyee cheikh bi, mi nga xam ne moom nee nañu repris de justice la, maanaam miin na ndungu siin lool, xàmmee na ruq-ruqaat yépp, ndax yàgg na faa dem di delsi. Moom O Njaay ci boppam di cheikh bi daa di ànd ak gangam, mooy groupe am, ndax ñoom dañu am ay groupe yoo xam ne daal bu ñu bëggee def li ñuy bëgg a def rek dañuy ànd daa di booloo, comme liñ naan mbooloo mooy doole. Doole jooju nag la ñu jël rek daa di koy ngàll ci ndoddu S Njaay ba fi ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul. Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy O Njaay alias cheikh bi daa di ànd ak groupe am ba 22 heures jot, ñu daal di dogaale ki nga xam ni moom mooy S Njaay. Waaye nag ca njëlbeen S Njaay moom njortul woon ni xëy na coow li na yegg fii, ndax moom biñ nekk taxawal rek dafa taxaw, ñu commencé ko saaga, moom ci boppam mu xam ni ñii groupe lañu te dafa mel ni coow la ñuy wër, moom it mu mel ni kuy jéem a dem pour muccal boppam, ndax xam na ñii ñu doy waar lañu, ndax kii nga xam ne moom mooy O Njaay, gaa yi xam nañ ko, foofu day jëfandikoo ay ngànnaay, day xeex, maanaam ku pànk la. Koñ ba nag jox nañ ko cër lool, ndax kenn ñemewu ko, ndax xeex ak naan ci ndox mi la yamale. Waaye nag li ci doy waar mooy biñ ko dogalee wax ak moom di ko saagaak di ko bumax, moom ci boppam ma ngay xool naka lay rëccee. Waaye nag mbokk yi, dañ koo jàpp, kurfañ ko, pëns ko, wéq ko, coup de genou ko, biti loxo ko, mbëkk ko ba ki nga xam ne moom mooy S Njaay jaaxaan. Bi mu jaaxaanee, ñu dugal seen loxo ci poosam, génne xaalisam yóbbu. Ñu ni déeta waaye ñu xëcc baaraam ba rocci jaaro xaalis ba mu takkoon yóbbu. Ñu ni xanaa kon dañ ko fay ba kenn ci ñoom daal yëkkati ab birig ba mu tolloog boppam, mu dóor ko ci bopp waa ji. Foofu nag la waa ji perte conscience, foofu nag la tàggali ko sagoom complètement. Ñu naan dee na wala deewul. Waaye nag yamuñu ca, dañ koo wéq di ko wéq ba waaja moom dafa mujjee sax na sax daa mujjee bàyyeeku rek, dee la gënoon a jege ko dund.
Ñu wan ko ginnaaw ni mes dem seen yoon. Waaye nag ci noonu enquêteurs ya bañ leen yëgalee mbir ma, dañoo daw ca bërëb ya. Bañ dawee ca bërëb ba nag, dañoo gis ni waa ji daal fi mu ne nii ay mbiram doy na waar. Ñu woo sapeur pompier, ñoom ñu def ci ab liggéey bu gaaw, ndax bu dul woon ak ñoom xëy na heure bii leneen la ñuy wax. Waaye nag dañ koo fekk mu inconscient, ñu ñëw ba ci moom, làmb yaram bi, xam ne nag mi ngi dund ba tey, donte sonn na. Ñu yee ko ba sonn, yeewul, laaj ko turam, xamul, tontuwul, ndax mënta xool, mënta gis, sonn na ba yegg ci lool, yaram bi di ruux. Ca noonu la ko sapeur pompier yabee ci seen brancard yi, yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy ca lopitaan. Muy lu doy waar. Ci noonee enquête ba daal di ubbeeku, ndax ki nga xam ne moom mooy frère ma di PY ña Njaay, moom daal dinay seede. Ci noonu sax la ñu daal di rek jubalee directement ci kër soxna si nga xam ne moom mooy NS Sène, N Sène, muy N Sène, mais Xadi lañ ko xamee, mooy Nday Xadi, Nday Xadi Sène. Donc bi ñu demee këram, muy soxna si nag, dafa soo ko xoolee dafa màgget ba sori lool, ndax mi nga am lu toll ci 75 at. Waaye nag mi ngi dese ba léegi làmmiñam, ndax màgget yi moom ku ne xam na ni seen léppay màgget ba mu des làmmiñ. Dinañ saf làmmiñ, dinañu mën a tontu ba noppi duñu wan baat. Li ci gën a doy waar nag mooy suñuy wax da ngay foog ni kii wax dafa wér péng, fekk mag la, amatul sax doole. Donc mu doon lu doy waar. Noonee ñu ni ko kirtim jàpp moom SN Njaay, muy Ndey Xadi Njaay, biñ ko Ndey Xadi Seen di moins, biñ ko tegee loxo, doom ja cheikh bi tëb miir ba ni mër, abbu njool mi daw dugg ci mbooy mi ni fees. Alkaati yi sax ñoom ci boppam da leen a bett, ndax xamewuñu ni, xamuñu woon ni nit gaawee na nii waaje comme lëg. Alkaati yi toppuñu ko parce que xam nañ dañuy perte seen temps. Kii neexut a jot, kii daa daw li ñuy tuddee wolof naan xëlu bakkan, dafa daw xëlu bakkanam ndax xam na li mu def. Ci noonee ñu ne ko: "Ah, comme yow daw nga." Ñu jàpp yaayam. Yaay ja nga xam ni nag mooy N Sène, ñu ni dañ koo placé en garde à vue. Li ñu koy toppee nag mooy association de malfaiteurs, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di def yi ñaawteef, ndax nee nañu mbir mi lu njiig njaaga N Njaay N Sène mooy njaag, ndax nee nañu lii yépp xew moom moo ko waral, ndax moom moo tëgg lii nga xam ne moom moo xew. Lépp mi nga tàmbalee ci ab jiiñ nga xam ne jiiñaate na ko. Jiiñaate googu nag moom moo dem ba jur lii xew, ndax waa ji ñëpp dañoo njortoon ni day dee. NSN placé nañ ko en garde à vue, waaye nag di ko toppee mbooloo mi dajaloo defi ñaawteef. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy doon jéem a faat bakkanu doomu aadama te antuwul, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne lu wéer nañ ko ci ndoddam. Leneen li di complicité de vol en réunion, maanaam càcc goo xam ne daal dañoo lëkkaloo di ko def. Moom nag nee nañu loxoom da cee taq répp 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 ba kenn mënu koo weddil. Soxna sa nag biñ ko jàppee, moom ci boppam daa weddi moom it ba tëdd ci naaj bi. Waaye nag li ñu def comme càcc la te guddi la xew, ñu boole ci vol en réunion, waaye nag avec violence commis la nuit, ndax guddi la am. Bokkul ba léegi ak càccum xar mi, ndax bi yoon dañoo dóor waa ji, sàcc xaalisam, sàcc jaaroom. Kon loolu fi ne nii mooy coow li, ndax nee nañu nit ki boo amee lu la metti da ngay dem ca yoon fa mbaxane doonee benn, nga summi sa mbaxane ba mbaxane doon benn, nga toog wax sa soxla. Ñoom takk der yi ñu def ko seen fulla, def ko farata, doxal la ci ba mat sëkk, waaye waroo fajal sa bopp. Ñu ni nag soxna soosee ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi koy toppee càcc gi ak wàllum jéem a rey doomu aadama mu mucc te mujjuta antu, ak yeneen i mbir yoo xam daal ngal nañ ko seen ndodd. Moom soxna sa doom ja ni mër daw, ñu téye ko. Ci noonee sax la weddi ba tëdd ci naaj bi, waaye nag convaincreul attekat yi ginnaaw bi nga xamee ne taaj nañ ko di ko déglu. Moom soxna si moom nag nee na sax kii nga xam ni moom mooy S Ndiaye yàgg naa ñëw këram di sàcc. Noonu la ko waxee ci kanamu enquête kat yi, mu ni daan na ñëw sama kër di sàcc sama jur gi, ndax jur gi ëppoon na nii, waaye lépp moom moo ko sàcc. Ni ay 17 heures demoon na ci ngunu la, maanaam ca fa ñuy denc xar yi, waaye gis na ni ñaari xar nee nañu mër te génnew ci kenn ku dul S Njaay.
Nee na amul kenn ku mën a def lii ni ba mu xoolee mbir mi rek laa ni lii loxol diw la, noonu la ko waxee. Ñu ni ko nag après noo def? Mu ni damaa dem këram, bi ma demee këram laa ko wax ni na ma delloo sama alal. Moom waajoojee daa di jaaxle ba léegi femme bee wax, nee na wax ja nag moo dem ba ëppi loxo. Bi mu ëppee loxo nag ñuy saagante, soxna si nee na saagante la ñu tàmbalee di waxante yu ñaaw, parce que nit ku toog nga ni ko yaa sàcc, su fekkee jàppoo ko main dans la poche, yaakaar naa ni day jur ay jafe-jafe, wala boog xanaa boo ko jébbaloon sax takk der yi ñu def ab l'enquête. Mbokk yi, lii nag dañ naan tës. Li tax femme bi 75 ans la am, imagine leen. Waaye nag moom ci boppam ma ngay jiñaate ba mujj gi muy xuloo ba xuloo boobu jur coow lu rëy rëy. Nee na loolu la wax doomam, moo tax moom ci boppam weddiwul ni doomam di O Njaay alias Cheikh bi, moom biñ ko informé ni ko lii moo am ci kër gi, moom ci boppam moo décidé, nee na ci jëm boppam ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay lëkkalool muy gangam ngir songu ki nga xam ne moom mooy S Njaay. Kon femme bi mi ngi ciy jéem a raxas loxoom. Waaye nag kookee nga xam ne moom mooy S Njaay daal nañ koy évacuer ca hôpital bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ñu koy wax Hojib. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier nag liggéey ci liggéey bu am solo. Ci noonu ki nga xam ne moom mooy S Ndiaye ci déposition am dafa wax ni rek dañ koo dogaale le 8, daal di koy duma duma yu méttee méttee métti ci vers 21 heures jàpp 22 heures. Waaye nag ci ginnaaw noonu nee na amul kenn ku digle loolu, ndax Xadi Seen rek moo ñëw këram ngir di ko jiiñ, te ci guddi googee nee nañu ci la mbir ma am. Waaye nag nee na li ko gën a metti mooy daa ñëw ci digg mbooloo mi di ko toroxal, di ko jiiñ sàcc, waaye tamit tax ci doole di ko saaga. Moom waaja ma ngay wax ba léegi S Ndiaye di wax ni rek ci noonee ca guddi ga sax vers 22 heures ci la ay nit daal di koy dogale ca wetu école 27 bu Jidda Caaroy Kaw. Foofee nag la ko gaaye daal di jàppee, lottal ko, nasaxal ko daal ba mu nekk ci diggante dund ak dee. Waaye tamit ñu ni jël na ci moom lu toll ci 18 500 yi nga xam ne moom la defoon ci poche am. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor yi doon ko duma, daal dinañu jël lu toll ci 18 500 ci poosam, waaye tamit daal di rocci jaaro xaalisam yóbbu comme nañ ko waxee woon. Ci noone sax la ñu jël birig, nee na daal di ko koy dóor ci bopp bi. Loolu sax moom moo tax mu xëm, ñëpp seen yaram daw. Waaye nag moom waaja bañ ko laajee kañ nga ximiliku, mu ni moom ba ñu egsee loppitaan ci Idrissa Pouye ca lay doog a dellusiwaat ak sagoom. Ñu ni kon waaja moom pertoon na connaissance, inconscient la woon ba bañ koy yee foofee ca hôpital Idrissa Pouye. Te bi nga xamee ni mbir mi am na, waa ji xëm na ay waxtu yoo xam ni xamul ci guddi la nekk, xamul ci bëccëg la nekk. Waaye nag ñu koy wax comment ci noonu muy retour de parquet, ki nga xam ni moom mooy soxna si moom jot nañ koo teg loxo. Procureur Saliou Dicko nag mi nga xam ni moom moo yor mbir mi nee na nañu ubbi information judiciaire jëmale ko ci N Sène, waaye tamit doomam ji di O Ndiaye alias Cheikh bi. Waaye nag suñ ci jógee dañ ciy boole waale X, maanaam fi ne nii am na beneen doomu aadama boo xam ne di ab defkatu ñaawteef, ñoom dañ leen ciy duut baaraamu tuuma. Suñu sukkandikoo ci chef parquet bi nii am na présomption, am na ay présomption yu doy waar yoo xam ni am nañ ko, muy association de malfaiteurs, waaye tamit vol en réunion avec violence et tentative de meurtre. Loolu lépp boo ko boolee nag ay tuuma la yu diis yoo xam ni ngal nañ ko ci ndoddu kii nga xam ne mooy xale bu góor bi di O Ndiaye ak yaayam N Sène. Ki nga xam ne nag moom mooy maître des poursuites nee na nag nañu defal ki nga xam ne moom mooy soxna si di N Sène mandat de dépôt. Fi ne nii ma nga ca ndungu siin ci guddi gu bët setagul. Waaye tamit doom ja ñu defal ko mandat d'arrêt. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy wër te gisaguñ ko, mu ni mër fi ne nii moom la ñuy jéem a identifier pour xam kan la. Waaye nag nee nañu benn waay la bu ñu naan booy séeréer, mais ba léegi gisaguñ ko. Dossier bi nag daan nañ koy jébbal juge du deuxième cabinet bu tribunal ba. Ñu war ci liggéey nag liggéey bu am solo. Waaye nag ñooñee nga xam ne jot nañ leen Teg loxo, ñu ne rek dinañu indi ay leeral jëmale ko seeni mbir. Fii nag laa leen tegal mbir mi, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro, sama gaay yi.